Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, seen mbokk taalibe Abdul Ahad Diop Xabaan moo dellusiwaat ak yéen ngir faram-fàcce ak yéen yoon wu baax woowu nga xam ni fa la gaa yi jaar, gaa yi sell yu baax yi jaaroon, ñu leen di tudde asalafu saalihin. Te Sëriñ Tubaa Xaadim Rasul di ñu jàngal yoon woowule wan la. Sëriñ Tubaa nee na: tariquhum xasdu wajhillaahi duna hawa maal wusuli lati tanfi raunaati. Sëriñ Tubaa nee na tariquhum, seen yoon wa, bokk na ca lay méthode ban jaaroon mooy xasdu wajhillaahi, maanaam jublu jëmmi suñ borom ji képp. Seen yéene moo doonoon jëmmi suñ borom, waaye nag duna hawa, ci lu dul bànneex. Dañoo nàmmoon jàpp seen borom ci bëgg, jublu ko te boolewuñ ci bànneex, maanaam bànneexu àdduna. Maal wusuuli, ànd ak fas yéene caa yegg ci jumtukaay allati boo xam ni tan fii dana leen fegal ar raunaati, mboolem gàllankoor yépp. Nit ki jëm ci suñu borom dafa am ay gàllankoor yu bari yu dox digganteem ak moom, rawatina gàllankoor yooyu la ca gën a ëpp doole mooy jigéen wala xaalis wala suuf. Ñoom ñett yooyu ñoo ëpp doole ci mbooleem yi mën a gàllankoor doomu aadama mu mën a egg ci borom subhaanahu wa taala. Su ko defee nag, foofa la bànneex ya, ndax yooyu daa dugg ci xol, foofa la bànneex yépp di sosoo. Kon nag ñu teel koo bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Sëriñ bi kon danañu indil dëggi dëggi mbir mi, la nga xam ni mooy xaqiqatu tariqa bi, insha allahu taala kër bi nga xam ne fa la gaa yu baax yi jaaroon ngir mën a egg seen borom subhanahu wa taala, ngir ñu nit buñ fa jaaree suñ borom mën nañoo dimbali ñu egg ci suñ borom subhanahu wa taala, rabbul izzati wal jabarut. Mbokk yi, kon foofu la ñuy bokk taxawlu ba suñ beneen jataay, ñu wéy ak yéen ci dëggi-dëggi lan mooy yoon woowu ñu Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul di jàngal.